Sama bopp du ma bëre ak yow. Nga ma dëggal sa bopp. 30 secondes yi ngay bañ a dégg di nga ko dégg. Dama la tàng laay def.
Taxaw leen rek foofu rek. Aja dugal.
Yaakaar naa ne Eumeu Sène, Franc.
Aja ma kaay taxawal.
Yaakaar naa ne am na solo.
Eumeu Sène. Wala yaa ngi baax. Aja foo ma
Yaakaar naa ne Eumeu Sène lii Franc di defee nii ci sa kanam, góor gu ko mës a def ci sa kanam rek am nga noo def ak moom. Nii Franc di doxee nii di jëm ci sa kaw, góor gu ko mës a def ci sa kaw, li nga préparé réussir na. Franc bu jour lamb jaa bu doxee nii jëm ci sa kaw, lan la waa Pikine mën a xaar?
Faram.
Waaw.
Franc topp na ma fu ne, dëkk na ma fu ne, wax na ma lu ne, topp ma Eumeu Sène, Eumeu Sène, Eumeu Sène. Combat bi taxaw na. Arbitre yi Sénégal yi ñooy arbitre le 3. Li mu wax na fexe ba jour si la ko dëggal.
Da ngaa jàpp ne li muy wax du ko jëfee.
Ma ne Sénégal yi ñooy arbitre le 3, yàggatul. Le 3, ça c'est de la guerre.
Fadam.
On ne discute pas le bon client.
Ah, comme xam na ni am na bon client, comme kii doful. Xam na avant, comme xam na ni am na bon client, comme kii doful.
Ah,
Li ma waxoon du ma ci jóg. Maa taxaw ne Eumeu Sène ñëwal ñu bëre.
Personne d'autre. Plus combattant, moins de bavard.
Toi, tu ne sais rien, tu parles n'importe qui.
Adja Lour.
Tu parles du n'importe. Parle
Yaa ngi woon fu am solo léegi.
Modou, li ma waxoon démb, barki démb, du ma ci jóg.
Méfie-toi Lolo qui dort.
Non, le lot qui dort, quel lot qui dort? Toi, tu ne dors pas même même pas.
Mais Franc, Eumeu Sène dafa am confiance ci sa kanam.
Kan?
Eumeu Sène mi dama gis ne mu ngi dégager benn confiance ak doole ak pare ne damaa ñeme Franc. Franc, yow mbër yi nga mës a bëri yëpp ñemewuñ la.
Fadam, kii moo waroon ñëw avant bii. Xam nga li may wax.
Waaw.
Fàtte xaju fi mu yebal.
Waaw.
Dem joxe ngemb, joxe lépp, joxe doole, joxe gàllaaj. Dégg naa sax parfum joxe nga ko. Mais loolu lépp dama bëgg nga indi ko bés ba. Ma may la 30 secondes ma daan la ci yow.
Mais Franc yow. Mais Franc. Voilà Franc, voilà Franc.
30 secondes bi ngay bañ a dégg.
Voilà Franc.
Boo taxawee ma dëgg duma la daan la 30 secondes.
Franc, voilà man foofu laa.
Non, wàññi ko, wàññi ko, dafa bëri, wàññi ko.
Ah, foofu laa doon.
Ñaata nga ko bëgg?
Yaa yaay wax rek, mais wàññi ko, wàññi ko.
Ñaata nga ko bëgg?
Non, wàññi rek.
Ñaata nga ko bëgg?
Wàññi ko rek, garaawul.
Ndax yow man nga, man xale laa. Man loo mag wuy ma.
Waaw, d'accord, non, man mag laa, c'est vrai, maa la mag foofu. Waaw, maa la mag moom, d'accord naa.
Man nga xale laa. Loo ma may dama koy jël si.
Waaw, xale bu ndaw nga.
Ñaata nga ko bëgg?
Man mayuma la dara.
Ñaata nga bëgg?
Non, waxal loo bëgg rek.
30 secondes ñaata nga ko bëgg?
Eumeu Sène.
Non, waxal loo bëgg.
Ñaata nga ko bëgg?
Mais 30 secondes dafa bëri.
Dis-moi. Ah, dafa bëri. Wax ma léegi ñaata nga ko bëggee.
Waaw.
Ma defal la ko.
Lu yaay wax, yow yaay wax.
Non, wax ma ñaata nga ko bëggee.
Sa waay.
Ma 30 secondes moom wóor na.
Eumeu Sène. Francky, Francky, calme-toi, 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 Francky.
Sama 30 secondes wóor na. Ok.
Eumeu Sène, la promesse est une dette. La nga waxoon ba tey, est-ce que yaa ngi ci? Mooy bés bu ma bëree ak Francky mu daan ma, ma xotti sama ngemb.
Boobu ba léegi maa ngi dégg nga koy wax. Loolu mu sama ginnaaw.
Waaw, damay laaj, damay laaj.
Waaye jour si le 3 lépp dina leer.
Buur. Buur, buur, kii bu ñu bëree fii léegi mu bàyyi bëre. Boo bëggee dëgg-dëgg. Suñu bëree fii léegi.
Non, léegi fii kenn bëreewu fi, fii kenn bëreewu fi. Non, Eumeu Sène du bëre fii, du fi bëre.
Bëree fii léegi mu teg ngemb. Boo bëggee dégg-dëgg.
Wuy ma fi, dama lay laaj Franc.
Li nga waxoon.
Franc.
Li nga waxoon laa wax. Boo ko buggee léegi ñu samp ko fii nga teg sa ngemb.
Franc. Da ngaa waxoon benn wax.
Burkina Faso laa la yóbbu. Burkina Faso laa la yóbbu.
Franc.
Loolu laa la wax.
Franc. Wuy ma.
Franc ndax xam nga kii
Eumeu Sène. Eumeu Sène ku musa def Pikine. Jàllo.
Yow kanamu jànq nga yor.
Sa waay xale bu ndaw kanamu xale laa yor.
Jànq ma. Kanamu jànq.
Xawuma dara.
Non, Eumeu wagul wax loolu de.
Kanamu jànk laa yor sa vrai de.
Eumeu
Moo tax fu ma la jàpp. Fu
Maanaam boo déggee loolu mooy
mooy lan?
ma la jàpp si karaw dali nga fële.
musuñu ko dóor bañam damm, musuñu ko dóor gémmiñam toj, musulu bëri ñu àtte àttewaat mu toog baa mu jaaxle.
Waaw, yow bàyyi ma nga wax.
Yow kii da ngay bëreeg moom kanam gi nar a toj wala bañ bi damm
Ah, sa waay yi nga fi
Kii
wala loo nar ci moom Eumeu Sène.
waxoon naan ay doo bëre ay combat kolo kolo.
Eh, déglu woo lii de.
Kii du yooyu laa wax.
Yow wil kii li muy wax.
Lan la wax? Ñëwul.
Ne ah, déglu ma ma wax.
Waaw, waxal lan la wax.
Eumeu Sène kaay. Eumeu Sène.
Kaay taxaw na wax moo gën muy dox ni rek.
Li nga wax ci kanamu jànq bi, loo bëgg ci kanamu kii bisu combat bi Eumeu?
Eumeu Sène nee na bu Franc jëlee coup du fa xaar.
Ah, yooyu ay wax la rek, ñoom ñëpp waxoon nañ ko fii. Ay lii leeg ay lee la.
Franc, Eumeu Sène nee na boo jëlee coup am doo ko fa xaar.
Man maay bëre ak yow. Boo taxee lu suuf si looy bañ a dégg 30 secondes ma duma la daan la. Maa ko wax, c'est moi, 30 secondes ma duma la daan la li ngay bañ a dégg.
ni ngay waxee nii sa baat bi mi ngi tremblé.
Fadam. Waaw, non,
Bala may lox.
Te gëmoo ko.
yow da ngaa neex rek, yow da ngaa neex. Gëw ma ko ba arbitre sifflé di nga xam ne gëm naa ko wala gëw ma ko.
Laa ilaaha illallah, ay man saytaane toogal.
Eumeu.
Mental bi fu mu toll?
Arbitre sifflé.
Alors naka bopp bi, naka état d'esprit bi?
Non, nice, macha Allah.
Nice.
Macha Allah.
Franc, naka état d'esprit bi?
Tout est bien.
Aha.